Moustapha Fall laa tudd. Jamono yi ñu toll de, maa ngi ci taxi mi. Métier taxi day li gën a fort ci réew. Buñ ko doon tànn, buñ ko jiitalul, dinañ ko ca boole, ndax fu waay jógee jëm ci dëkk, soo fa wàccee, boo fa xamul, dañ la naan seetal taximan. Kon googu garaat taxi am na ko. Ah, taxi daanaka mën naa la ne trouvé fi des, ndax li tax trouvé fi des, ki ko war a ni ko ni ngeen koy waxee ci tubaab, man nag dama damay bañ di damay wax sama bopp, damay bañ a juum, munumaa bañ a wax waxu tubaab, te bu ma ci juumee na ngeen ma ko jéggal. Maanaam ki ko war a protéger, ki ko war a couvrir ba mu doon li mu doon, jot li mu moom, mooy kan? Le responsable du pays, ñu ko ñu gérer réew mi. Bépp matière liggéey bu nit di nekk di ca liggéey, yaa ngay fay taxi réew moom, waaye lay tax sa doxin te métier mooma ñoŋ mooy état ba. Te mel na noonu état bi xaw na noo sàggane ba daanaka li nga nekk boo ci gisul sa bopp, na nga ko ca warut a gise sa bopp. Bul la yarul àndoog sa ngor sax mën na laa yóbbee def naka su dul noona. Te réew mi ni ma ko gisee lépp a pëccaxoo, ma ciy soññewaat di ko jéggulu nag, ndax waruma corriger kenn, jubaluma ci corriger kenn. Yàlla dogal nattoo ma tey rek ñu dëkk ma micro, te muy lu ma ñor, mënumaa bañ a wax. Waaye may wax ak ñi nga xam ne nii ñoom laa seqal liggéey bi di métier mi, man di leen wax ni leen na ngeen gën a muñaat, gën a takku, tey tënku ci ku ngeen gis na ngeen ko joxub cër, jàppe ko comme seen bopp, am ci moom yërmande, te gëstu li war li wartu taximan. Benn, na ngay set; ñaar, na ngay respecté nit ñi; ñett, tali bi, xataay bi. Ma wax leen ci secret bi toll ni saa yoo taxawee maye, soo jógee rek am foo jaar. Bisimilah. Su ma fàttali ko, maa ngi santaat sunu borom, di gërëmaat, sant sama yaay, di gërëm sama baay, ndax sama baay li ma koy sant di ko ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, loolu li koy ngëneel fa mu nekk, ndax turu baax wii ma am joxuma ko sama bopp, ci moom la ko Yàlla jaarale. Liggéey loo na ma ba ma tàmm sonn liggéey, bay am naa ca xam-xam, sàmm am naa ca xam-xam. Ginnaaw ba mu yóbbu ma ma jàngi, ma fer ijji. Waaw, kon nag te jamonoy xale daanaa toog sax samp ay bant def ko ay pétale, samp bant ci sama wet def ko levier, wala bu ñu ma mosaan yónni sax ma yor bool wala palaat, direction laa koy def di accélérer sama gémmiñ naan mu neex ma lool, ma màggaale ko dugg ci oto jëkka lang ci àll bi. Su ma la nee fukki régions yeeg nangam ci Sénégal, bari na dëkk boo ma ci wax, ma wax la ba ca ginnaawam. Ginnaaw bi nag bi ma demee ci àll, ci lang ci àll bi ba am permis bu jëkk muy poids lourd, ma ne naka laay dugg ci am réew te xawma capital ba. Loolooy sababu ma ñëw di lang ci biir dëkk bi ba xam dëkk bi. Bi Yàlla dogalee tamit ma dem ba am transport, jëkk na maa dawaat ci àll bi. Waaye bi ma demee ba xoolaat gën a bëgg a jige si, ma xam ni xamoon naa dëkk bi, ma jige sewaat pour remplir ba nekk taximan di taxi nii. Loolu moo ma ci dugal. Am na ko moom, pëccëxoo am na ci, rawatina jamono bi ma déggee ñuy wax waxi sax ay cag-cag la. Beneen bi war gaynde, war gaynde sax man damaa jëlale ki koy dawal, waaye ki ciy dugg laa yedd, ndax oto bi nga xam ne nii dañ ko tuddee war gaynde, man du ma gis naaru góor di war ci gaynde. Ku gis ko waru gaaru naaru góor waroo ko war ci gaynde, boo ca dee da ngaa xaru. Ndax nun sunu classe gii nga xam ne nii ay at lanu lang, fu nañu dem fa, paan bu ne fekk nu ci tali bi, daanaka dem nan ba tali bi fu ci am garaaw garaaw Yàlla dañu koy xamloo. Waaw, boo demee ba dugg ci koo xam ne nii moom daa xëy xëy rek ni ci cëpp, buñ ko noon fii ak Tamba ñaata kilomètre la xamu ko, buñ ko noon fii ak Bakel ñaata kilomètre la xamu ko, su defee camion du xam nan la ko mën a doubler. Maa ngi masawu sax ñi ci am soog sa mbokki journaliste yi nga xam ni def nañ ci am nañ ci problème jamono yi passé. May lancé sama mbokki dawalkat yi, muy dawalkatu transport, muy dawalkatu particulier, ñaari dawal moo am, seen ak gis. Maa ngi leen koy baaxee kulluhum nag, ku ko dégg nag ma ñaanal te jariñoo ko, mooy dawalub seen ak dawalub gis.
Wax naa leen dee leen dawal dawalub seen, ndax loo seen da nga koy teel a pare, da ngay xool sori di teel a gis obstacle yi, mën a lijjanti sa bopp bala nga cay àgg. Su boobaa dara du la bett. Waaye di dox vitesse bu bëri te doo xool lu mat 40 mètres ci sa kanam, kooku loo gis ak si nga ci, mënatoo fa am looy régler lu dul problème day am. Te it yéen ñi nga xam ne ni ay responsable ngeen, di liggéey ci autorité, di liggéey ci société, nekk ay responsable, askan wi soxla leen, ngeen di jëriñ askan wi. Su leen Yàlla mayetee doole ba ngeen yor oto di ko dawal, da ngeen di wut koo xam ne nii ku ci dañ kumpa la, ku ci capable la, ku ci nekk professionnel la, ngeen jël ko. Mais bu leen wut xuusmaa ñàpp gu mel ni man rek, solde bi yomb rek, ah ëllëg, ah bu solde ba yombee it mën na laa xañ lu nekk la lay xañ. Li ma leen di jëkk a wax d'abord, booy xëy, waajalal sa bopp cim xel, waajalal sa bopp ci col, waajalal sa bopp ci cet, surtout cet. Ndax arab ban ma nga naan li am na na saafatu naka settu na sito dina sawarloo al jisma sa yaram, wa tasraxu dina ubbi sa dara sa dënn, wa topxidu dina soreel al marada sa feebar. Te client bi taxaw ci tali bi di xaar taxi, su sañoon bu yëree oto bi rek, odeur bu neex moo koy fekk si, comportement bu neex la lay gis ci yow. Te marchandise nga, da ngay jaay, kon war ngaa bàyyi xel sa bopp ci côté yëpp. Loolu laa leen jëkk a soññi ñoom. Nan bàyyi xel bañ a yàkkamti, ndax lu mu doon da nga koy jàng, doo ko mën a doon, da ngay doon taalibeem, doo ko mën a doon sëriñam. Ndax oto bul ni rek mën na maa départ, mën na maa taxaw, mën na maa gauche, mën na maa droite rek, defe ni tax ndeke ne defe ni dawalkat nga. Te li ma leen di gën a ñaax te mu gën maa yitteel, ku ci client taxaw ci angle te wuru faa taxaw, arrêté la sax, soo ñëwee tegg tànk ba yër ko, appel ko ni ko awal avancé ba ci kanam, te ngeen di wàcc télé bi di ko wàcc. Te may ñaaxaat sunu mbokki autorités yi ak ñi leen yilif, ñu baal ma ci ab soññee la, waaye du digal leen ndax gënuma leen a xam. Ñu bàyyi xel ni monté ci télé bi du oto rek moo ko war a moom, ndax ñun rek duñu ay sénégalais. Jaaykat bi sénégalais la. Ma doon jàpp ni war naa jot marché ñu fay monté ab takk der mu fay monté. Soo tegee taabal foo ko wut a teg, ñu la fii yoon wi la danale ko, comme ni oto di taxaw ci kaw tali bi di baare tali bi. Yooyu tamit soññee dong laa ci jublu ak fàttalee, waaye xam naa sax yéen a ma ko gën a xam. Voilà, ngeen baal ma àq. Émission bi de xanaa ginnaaw d'abord di leen delloo ci ñu di leen ñaanal sunu borom, di ñaanal Yàlla, Yàlla na taxawaay bi gën a yàgg, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na mucc ci am ndog, di ñaanalaat tamit ahlul islam, di ñaan Yàlla na Yàlla musal ci noonu lislaam. Ndax lislaam kat booy boo nu bàyyi xel ni mooy sunu njariñ fii, mooy sunu njariñ faa fële. Ndax it lislaam ku ko xamul tur wi mooy jàmm. Jàmm kat ngay julit bi, ngay koo man di doon, sa yittey tey ak ëllëg paasewul jàmm. Kon Yàlla na Yàlla jàmmal, jàmmal ñëpp te dooleel leen ba ngeen am ci lu kawe seen jot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf.
Kon nag métier taxi ngoog daal.
Waaw, jërëjëf waay. Maa ngi koy ñaax sama gaay yi te xam ne kenn gënu leen a pire. Jaajëf waay.